Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon yi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon ci diine ji, tànnoon ko ci wàllu pas-pas ak ci wàllu jaamu Yàlla ak ci wàllu mu mënti doon ci bunti diine yi. Loola rekk di ak njub, ba lu wuuteeg ak njubam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaaw moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tuddee jaamu Yàlla te jàngalewu ko, indiwu ko. Di sos jataay bi tey ci waxtaan wu am solo, boroom xam-xam di ko tuddee munaadaratu Abdullah ibni Abbas radiyallahu taala anhuma lil xawaarij, di dialogue ak waxtaan woo xam ne doxoon na diggante saxaabi yi bu màgg bi di Abdullah Ibni Abbas, di xabrul umma, turjumaanul Qur'an, nekkoon ndaw ci saxaaba yi, waaye bari woon xam-xam, taqoon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko: "Allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu ta'wil." Yàlla, Yàlla nanga ko déggloo diine, waaye nga xamal ko lii di tafsir, maanaam téere Borom bi tabaraka wa taala. Mu amoon taxawaay wu màgg ci kuréel gi ñu tuddee alxawaarij, di kuréel gi njëkk fàq ci lislaam. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne yahud yi dañoo tàqalikoo woon ci 70 pàcc ak benn, iftaraqat alyahud ala 71 firqa, nasaraan yi daldi tàqalikoo gannaaw Isa alayhi salaam ci 72 pàcc, 72. Iftaraqat annasara ala 72 firqa. Mu ne: wa sataftariqu hadihi al umma ala 73 firqa, kulluha fi nnaar illa waxida. Mu ne sama xeet wi dinañ tàqaliko, dinañ tàqaliko ba raw sax ñi fi jiitu woon di yahud yi ak nasaraan yi, ndax ñoom dinañ yegg ci 73 groupe yoo xam ne nee na ñoom ñépp sawara lañ jëm ba mu des benn. Kuréel googa ñu leen di tuddee alfirqatu naajiya, ndax ñooy mucc ci ak réer fii ci àddina, ndax dañoo jaar fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ci pas-pas ak ci lépp ci diine, waaye it ëllëg yawmal qiyaama ñooy mucc ci sawara. Moo tax ñu tuddee leen alfirqatu annaajiya, di leen tuddee ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna ndax ñooy ñooñi sunna, ñoo ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajaloo ci loola, ñu leen tuddee ahlu sunna wal jamaa. Kon tàqalikoo googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ne dina am, noona la amee. Yàggul dara, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee la loola tàmbali ci lislaam, ba kuréel gu jëkk gi jëkk fàqee ci lislaam moom lañu tuddee alxawaarij. Alxawaarij, yenn boroom xam-xam yi di leen xamle, maanaam di leen définir ci alladina yukaffiruuna bilmacaasi Wa yaxrujuuna ala a'immati almuslimin wa jamaatihim bi ixtisaar, ndax boroom xam-xam yi am nañ ci ay définition yu bari. Bokk na rek ci ngir xam leen mooy ñi nga xam ne dañuy weddiloo Yàlla jullit ñi, di leen génn ci diine ci ay bàkkaar. Maanaam ab jullit bu def bàkkaar bu mag, ñu ne génn na ci diine, ab yéefar la, daganal deretam, di génn ci gouvernant yi, maanaam di génn ak topp ak di révolté wu ci njiiti jullit ñi, di jàmmarloo ak ñoom. Ñooñi ñoo di alxawaarij. Bari nañ ay pas-pas nag yoo xam ne wuute nañ ci ak ahlu sunna wal jamaa, dinañ ci dikk ci lenn. Waaye ñu xam ne kon ñooy kuréel gu jëkk gu indi ab tàqalikoo ci lislaam. Donte ne boroom xam-xam yi wuute nañ kañ lañu tàmbali ak kañ lañ sosu, ndax ñenn ñi dem nañ ba di ko yeggale ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaja nga xam ne la ñuy tuddee Dul Xuwaysira. Xadiisam mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadiis bu wér. Dul Xuwaysira at-Tamimi mooy waa joojee nga xam ne bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di séddale alal ji gannaaw xare, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow sa séddale bi day dëppoowul ak maandute. Ci beneen riwaaya: yow sa séddale bi day Yàlla taxul. Maanaam mu tuumaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waliyaadu billah. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meroon lool, xadis Abi Saïd al-Xudri, meroon lool ci waxi waa jooju, ne ko: wayxak, man yaadil in lam aadil? Maanaam man bu ma maanduwul, kan mooy maandu? Ne ko naka la borom bi nekk ci kaw asamaan yi di ma wóolu, yéen wóolu wu leen ma. Wax ci waajooju wax ju tàng ba yegg ci ne kii dey aw nit dinañ ñëw ci ay tànkam, di jàng alquran ji, waaye du weesu seen put ya. Yamruquuna min ad-diin, dañuy génn ci diine ji comme ni fitt di génne ci ñuy fitte, maanaam balu fitt nu muy génnee di dem, noonu la ñuy génnee ci lislaam. Mu wax ci ñoom wax yu bari. Kooku mooy Dul Xuwaysira. Am borom xam-xam yu ne kooka mooy njiitu xawaarij yi, képp kuy révolté wu ci kanamu njiit ak di génn topp, ci tànk kooku nga jaar. Am ay melokaan yu bari yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ñoom, ba yegg sax ba ne: la in adraktuhum la aqtulannahum qatla aad. Kuréel googu day, bu ma daje woon ak ñoom, dinaa leen rey rey bu Aad, maanaam ñoom bañ jeex, dinaa leen rey ba ñu jeex. Yéen borom xam-xam yi sukkandiku nañ ci xadiis bi ne kon loolu dafay wane ne du ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu sosu, ndax bu fekkoon loola du wax ne la in adraktum. Waaye xëj na waa jooju loolu mu wax foofa, maanaam li ñuy tuddee bidra la woon, maanaam njëmbat la woon ak pas-pas ci pas-pasi xawaari yi. Gannaaw gi nag lañu nekk mbooloo. Ñenn ñi delloo ko ci jamonoy Uthman ibn Affan, ña ko songoon ba mujj ko boom, jël bakkanam. Yeneen borom xam ne déet, ñooñ sax duñ ay xawaarij, waaye ay bugaat lañ, aw nit ñu bew lañ daal, ñoo xam ne, waaye sa dëgg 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 sosub xawaarij yi ci lu ëpp ci borom xam-xam yi ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, di ñeenteeli xalifa ci lislaam gannaaw Abu Bakr ak Umar ak Uthman. Xam ngeen bi ñu boomee Uthman, moom Ali ibn Abi Talib dafa tuxal xilaafa gi yóbbu ko Kuufa, mu nekkoon xalifa. Bi ñu boomee Uthman, fitna amoon na ci nit ñi, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko boom, ña nekkoon Shaam di Muawiya, nga xam ne amir la fa woon, Uthman a ko fa tabboon, mu nekk fa amir 20 at, gouverneur Shaam.
Ñoom dañ noon balaa ñuy jaayante ak Ali ibn Abi Talib, képp koo xam ne loxoom taq na ci deretu Uthman, nañ ko faat. Ali ibn Abi Talib moom la mu gisoon mooy ne nañu jaayante ba noppi ba lépp dal, mu topp mbir mi. Wuute boobu amoon na ba xare am, xare bi ñuy tuddee Siffin. Xare boobu bi mu amee, ñu dem ci xare bi, ci biir xare bi ba ñaari kuréel yépp kenn ku ci nekk d'accord arrêté xare bi, daldi waxtaan, wéer ngànnaay yi, daldi def li ñu tuddee taxkiim, te mooy attewoo, maanaam ñu attewoo seen diggante. Taxkiim googu nag biñ ci d'accord, Ali ibn Abi Talib joxe ndigal nañu arrêté, ñoom ñëpp ñu arrêté guerre bi. Ci la ñuy génne ñoom xawaarij yi ne Ali lu tax muy def loolu, commencé naan la xukma illa lillah. Ah, Ali ñoom dañoo jàpp ne loolu mu def xukm bi gayri ma anzala Allah la, ne dafa attewoo ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, tax muy nangu di attewoo ci ay nit, Yàlla rek moom moo am ab atte. Ñu nekk ab groupe révolté wu, daal di opposé wu ci Ali ibn Abi Talib bal yegg ci kéefarloo ko ak képp ku ànd ak moom. Ñoo ñooy xawaarij, foofu lañ tàmbali. Maanaam ñu ne Ali lii mu def nii muy attewoo lu dul Yàlla ak kéefar la, képp ku d'accord mu ànd ak moom ab yéefar, ñu daal di beru. Comme ni mu ñëwee insha allahu taala ci asar bi nga xam ne bëgg nañ koo jàng, waaye dañoo bëggoon rek résumé pour buñ duggee ci asar bi ngeen xam yiñ ciy wax ci biir lan moo ko waral, ndax dina am lu bari ci biir dina ñëw. Boo xam l'histoire bi ni mu demee, mën ngaa bañ a xam lan moo tax wax jooju. Bi loolu amee nag ñu beru, ci la Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma sàkku si amirul muminin Ali ibn Abi Talib ci mu jox ko ndigal ngir mu dem ci gaa yi. Tolloon nañ ci 6000 personnes, 6000, 6000 ñoo xam ne dañoo beru dajaloo fa ñu dajaloo. Ibnu Abbas sàkku si Ali ibn Abi Talib na ko jox ndigal na dem waxtaan ak ñoom. Ali ibn Abi Talib sax ci tàmbali gi ragaloon na ne bu demee dinañ tuur deretam, ndax xam na leen, ndax comme ni ñu ko waxee sànq, comme jàpp nañ ne képp ko ànd ak Ali ab yéefar nga, sa deret dagan na, tuur deret du dara si ñoom. Moo tax mu ragaloon ci Ibn Abbas ne ko bul dem. Dina ñëw insha Allah lool ci texte bi, waaye ñu xam ne rek kon lii moom moo waral munaadara gii nga xam ne Ibn Abbas dem na ko def kaak ñoom, bu nekk munaadara boo xam ne aimatul islam, borom téere yi xadis ak sunna yu bare ci ñoom nettali nañ ko, indi nañ ko, ñii indi ko ci résumé tënk ko, ñeneen ñi indi ko ci ak faram-fàcce ak yaatal, su mel ni Abu Dawud saaxibu sunan rahimahullahu taala indi na ko ci ak tënk, Annasaa'i indi na ko ci xasaais Ali, Abdurazaq nettali na ko ci Almusannaf, alimaamu Ahmad rahimahullahu taala indi na ko ci Almusnad, Abu Ubayd indi na ko ci téeram bii di Al Amwal, Alfasawi indi na ko ci Almaarifa wa Taarix, Altabarani nettali na ko ci Alkabir, Alxaakim indi na ko ci Almustadrak, bokk na si ñi gën a faram-fàcce ba ci ab nettaleem la ñuy gën a sukkandiku. Am na yeneen riwaayaat yuñ ci dolli, waaye Alxaakim bokk na si ñi gën a yaatal ci nam ko nettalee. Albayhaqi, Ibn Abdul Barr ak ñeneen ci borom téere yi indi nañ ko ci ak càllale gu wér boo xam ne ñu ko jëlee ci Ikrima ibni Ammar al-Ijli, mu ne xaddathana Abu Zumayl Simaak al-Xanafi qaala xaddathana Abdullah ibn Abbas. Càllale gi moom moo jëm ci Abdullah ibn Abbas, moom Abdullah ibn Abbas nettali. Insha allahu taala dañuy jaar ci yaxu Munaadara gi, bu waxtu wi insha Allahu taala desee, ñu am ay taxawaay ci ay jàngat yoo xam ne mën nañ koo tiire ci nettali bu am solo bi. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma dafa wax ne: lamma xarajat alxaruriyatu, ñii di alxaruriya te ñooy xawaarij yi. Lan moo tax ñu tuddee leen alxaruriya ak lan mooy alxawaarij? Alxawaarij mooy ñi génn, maanaam ñoom dañoo génn ci mbooloom jullit ñi, dañoo génn topp ci imaamu jullit ñi, loolu tax ñu tuddee alxawaarij. Alxaruriya nag, ba ñu génnee, barab ba ñu nekkoon moo tuddoon Xarura. Xarura barab la bu nekk wetu Kuufa, Kuufa sa al Iraq, benn barab bu tudd Xarura, foofu lañ nekkoon. Moo tax mu bokk seeni tur, ñoom xawaarij yi, ñu leen tuddee alxaruriya, ndax bari nañ ay tur. Xawaarij yi bari nañ ay tur. Alxaruriya ci seen tur la bokk, alqaadiya ci seen tur la bokk, mooy xawaarij yi nga xam ne ñoom du ñu dem di jàmmarloo, waaye dañuy toog di théoriser seen pas-pas yu yàqu yooyu. Al azariqa, al abadiya, al shuraat, al mariqa ak yeneen ak yeneen ci seeni tur. Boo demee ci téere pas-pas yi. Moo tax fii Ibnu Abbas ne lamma xarajat al xaruriyatu, kon xawaarij yi ba ñu génnee, ijtamau fi daarin, dañoo dajaloo ci genn kër, dañoo dajaloo fenn ci genn kër. Te li waral dajaloo booba, Alfasawi ci ab nettaleem junj na ko ne: wa ajmacuu an yaxruju ala Ali ibn Abi Talib wa ashaabi nnabiyi maa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas daldi nar bàyyi Ali, génn ci moom ak saxaaba yi, ber seen daara, ber seen daara. Kon loolu moo tax ñu dajaloo foofu ñu dajaloo. Bi loola amee, ci la Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma ne: ataytu Aliyan, gannaaw bu mu ne ijtamau fi daarin wa hum 6000, ñu dajaloo ci genn kër, ñi ngi tolloon ci 6000, 6000. Ataytu Aliyan fa qultu: ya amira almuminin, abrid bildahri laalli aati haulaai alqawm fa ukallimahum. Mu ñëw ci Ali ibn Abi Talib ne ko: yaa amira almuminin, yow mi jiite way gëm yi, yow mi njiit, maa ngi lay ñaan nga yeexe julli tisbaar gi. Loolu mooy ibraad. Ibraad bi dohor mooy bokk na ci sunna, bu fekkee ci jamonoy tàngoor la, mu tàngoor lool, ñu bañ a teel a julli tisbaar ci waxtoom, ñu xaar ba mu xaw a sedd tuuti. Ndax lan? Ndax nee na ma mën fee dem ci gaa yi, gaa yële, ma wax ak ñoom, mu ñuy ngir fekke tisbaar gi. Bi mu waxee loolu, Ali ne ko: qaala inni axaafu alayk, dama ragal ci yow, maanaam boo demee dama ragal ñu fitnaan la, mbaa sax ñu jël sa bakkan. Qultu kalla. Ibnu Abbas ne ko kalla, ne ko déet, maanaam bàyyi rek ma dem. Maanaam dafa sàkku ndigal ci Ali ibn Abi Talib, Ali ci jaxdal jox ko ndigal. Qaala Ibnu Abbas: fa xarajtu ilayhim wa labistu axsana ma yakunu min xulali lyaman. Ci laa génne ngir dem ci ñoom, daal di dem sol yére yu taaru ci yére ya daan jóge Yaman. Xulla mooy yére yoo xam ne ensemble lay nekk, ya daan jóge Yaman, maanaam ma solu ba taaru. Abu Zumayl mi leen waxoon sànq moo nettali jële ci Ibnu Abbas, nee na: kaana Ibnu Abbasin jamilan jahira. Te nee na Ibnu Abbas daf nekkoon ku taaru, ku taaru la woon, Waaye ku amoon kàddu la, bu waxaan da ngay dégg kàddoom, maanaam ku amoon kàddu la. Mu préparé wu, waajal boppam, daal dem. Qaala Ibnu Abbas: fa ataytuhum wa hum mujtamicuuna fi daarihim qaa'iluun. Ma dem ba si ñoom, fekk ñi ngi dajaloo seen kër googa ci waxtu qayluula, di qayluula, loolu mooy qaa'iluun. Qayluula mooy tisbaar ak waxtu tisbaar, nit ki di noppalu tuuti, di dallu. Bi mu demee, fa sallamtu alayhim, mu ne ba ma yeggee ci ñoom, fa sallamtu alayhim, ma nuyu leen, maanaam wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullah. Fa qaalu, ñoom xawaari yi ñu ne ma: marhaban bika ya ibna Abbas. Xool, fay ñu ko nuyu, fay ñu ko nuyu. Dañ ne ko marhaban bika ya ibna Abbas, maanaam dalal jàmm Ibnu Abbas. Fa ma hadihi alxulla? Li njëkk wax mooy yow, maanaam sa taar gi moom mooy lan? Commencé nañu inkaar colom googu, maanaam colka googu, ndax dafa taaru. Fa ma hadihi alxulla, sa colka gi moom mooy lan? Ibnu Abbas ne leen: qultu ma ta'ibuuna alayya, laqad ra'aytu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam axsana ma yakunu min alxulal. Seenu réer, dañoo réeroon, jàpp ne sax nit warta solo noonu, lu taaru waroo koo solo. Ibnu Abbas ne leen: waaw, lu ngeen ni ayibal ci lii, te man gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sol li gën a taaru ci ay xulla, maanaam yére yu taaru, moom Yonent bi toom daka daan sol. Ñii nag aw nit lañ ñoo xam ne comme ni muy ñëwee insha Allah, yaruwuñu ci keppaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu ko, jànguñu sunnaam, bal jëlewuñu, nanguwuñu jële ci saxaaba yi. Seenu réer di gën a fës saa su ne. Mu ne leen: wa nazalat qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibatu min arrizq. Te laaya ji dafa wàcc, Yàlla ne ana kan mooy araamal taaru Yàlla gi Yàlla subhanahu wa taala daganal ak mbooleem lu mu daganal ci wërsëg yu teey, ana kan moo koy xaraamal? Nga sol lu taaru kay, ndéem lu dagan la, dara nekk ci. Yéen da ngeen koy xaraamal, yéen xawaari ji. Si lañ ko ne ñu nopp si lool, si lañ ko ne fama jaa bik, yow sax lu la fi indi, lu la fi indi? Qultu, Ibnu Abbas ne leen: ataytukum min indi saxaabati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam min almuhajirina wal ansar li uballigakum ma yaquluun wa tuxbiruuna bima yaquluun. Ci riwaayat Nasaa'i mu ne li uballigakum ma yaquluun wa uballigahum ma taquluun. Mu ne leen dama leen dikkee jóge ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa jóge, ci muhaajiruun yi ak lansaar yi laa jóge, ci magi saxaaba yi ak woroom xam-xami saxaaba yi, muhaajiruun yi ak ansaar, foofu laa jóge dikkal leen ngir wax leen ñoom li ñu wax, ma jottali leen ñoom seen kàddu, waaye yéen it lu ngeen ma fi wax ma dem wax leen ko ne ah, ñii de lii ak lii ak lii lañu wax. Te ñooñi, mu ne leen ñooñu saxaaba yi yooyu, fa alayhim nazala alquran wa hum a'lamu bilwaxyi minkum wa fihim unzil wa laysa fiikum minhum ahad. Te bàyyi leen xel ne saxaaba yooyu alquran ci ñoom la wàcc. Yéen bu fekkee da ngeen a toog fii di jël ay laayaat di si am déggin ba di jël ay position ci diine, xam leen ne alquran ci ñooña la wàcc, waxyu ci ñooña la wàcc, te ñoo leen ko gën a xam, ñoo leen gën a dégg alquran, ñoo leen ko gën a xam. Te yéen ñii gisuma fi kenn ci ñoom ku bokk ci ñoom, maanaam laysa fikum minhum ahad, amul kenn ci yéen rek ku bokk ci saxaaba yi, amul kenn ci yéen ku bokk ci muhaajiruun ak lansaar. Loolu rek War naa am lu mu wane. Maanaam yow, aw nit ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar, muhaajiruun ak lansaar yi, Yàlla tagg leen ci téeréem bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen ci sunnaam. Am ci ñoom ñoo xam ne dañ daan dox ci kaw suuf, mu naan ñii ci waa aljana lañ bokk, comme al ashara al mubasharuna bil janna. Ali mii bokk ci ñoom waa aljana yi. Yéen ngeen ñëw gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di opposé wu ak ñooñu, war naa am lu mu def ci yéen. Lu maanaam fii wax jii nii dafa am dégg, laysa fikum minhum ahad. Ci ba mu commencé wax loola, fa qaala baaduhum laa tuxaasimu Quraysha. Kenn ci ñoom, ñenn ñi ne bu leen dàgg sante ku bokk ci Quraysh, ñoo fi dàq dàgg sante, ñoo fi dàq wax, fexe leen ba kii moom bu leen wax ak moom. Bal hum qawmun xasimuun. Nee na loolu la Yàlla wax ci ñoom Quraysh, bal hum qawmun xasimuun, bu leen dàgg sante ak moom. Ndax yéen a ngi seetlu bi ñu tàmbalee ba léegi, lu mu leen wax rek ñoom amaluñ ko sax jawaab, amaluñ ko tontu, ndax amuñu xam-xam bi. Ñeneen ñeneen avant loolu, Ibn Abbas di melal li mu gis, melokaan yi mu gis foofa ak ñooñu mu gis ni ñu mel. Qaala wa ataytu qawman lam ara qawman qat ashadda ijtihaadan minhum, mushimatun wujuhum min assahar, ka anna aydiyahum wa rukabahum tifnun alayhim qumusun muraxada. Ibnu Abbas nee na aw nit lañ ñoo man la ma fa gis, maanaam nit ñi ma gis, gisuma aw nit ñu gën a def effort ci wàllu jaamu Yàlla, ñu daan sonal seen bopp ci jaamu Yàlla ba mel ni ñoom. Maanaam dañ daan def effort bu bare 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 ci ay jaamu Yàlla, ci saxaar par exemple, duñ nelaw guddi, guddi gi yëpp dañ koy julli ba dafa feeñ ci seen yaram, dafa feeñ ci seen yaram ba nee na ka anna aydiyahum wa rukabahum thifn, maanaam seen tànk ya, woom yaag, loxo yaag, jëba, maanaam cër yi ñuy teg ci suuf dafa mel, dafa dem ba mel ni gëléem, cëram yi muy teg ci suuf day dem ba dëgër, day dem ba dëgër. Seen loxo yaag seen tànk yi noonu la mel. Seen kanam, seen xar kanam yi, koo ci xool xam ne kii gëj naa nelaw ndax julli guddi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melaloon na leen loolu, maanaam waxoon na saxaaba yi: taxqiruuna salaatakum, da ngeen di xeeb seen julli ci kanamu ñooñu. Ñoo fi dàq julli, ñoo fi dàq jàng alquran, ñoo fi dàq woor, waaye loolu lépp dafa lalu ci ak réer, waliyaadu billah. Yow bu fekkee danga dàq julli, dàq woor, dàq def lépp ba noppi di yéefarloo ku Yàlla yéefarloowul, ak di daganal deretam, ak di tuur deretam, moom moo dal xawaarij yi. Bi ñenn ñi ne bu leen wax ak kii, ñeneen ñi ne qaala baaduhum lanukallimannahu wa lananduranna ma yaqul. Déet, faaw ñu wax ak moom, xool lan lay wax, xool lan lay wax. Ba am na fu ñu tegoon Ibnu Abbas, ñenn ñi ci ñoom. Bi ñu waxee loolu, mu ne: qultu axbiruni maada naqamtum ala ibni ammi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa sihrihi wal muhajirina wal ansar. Mu leen: waaw, leen rek laa bëgg a xam, lan moo leen metti ci doomi bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ali? Lan moo leen metti ci moom, ak lan moo leen metti ci muhaajiruun yi ak lansaar yi ngeen bàyyi fële, ñëw beru fii, kenn xamul lu ngeen nar? Lan moo leen metti ci ñoom? Bi mu leen laajee loola, qaalu thalaathan, ñu ne ko ñetti mbir, ñetti mbir moo ñu metti ci Ali. Qultu ma hunna?
Mu ne leen ñetti mbir yooyee ñooy yan? Qaalu, ñu ne: amma ixdaahunna fa innahu xakkama arrijala fi amrillah, wa qaala allahu taala: in alxukmu illa lillah wa ma lirrijali wa ma lilxukm. Ñu ne ko bi ci jëkk mooy lan moo tax muy atteloo ay góor ci xare bi, maanaam ñoom ñu atte, lu ñu atte rek noona la, te Yàlla dafa wax ne inil xukmu illa lillah, Yàlla rek moom atte. Lan moo tax muy atteloo ñooñu? Mu ne leen: hadihi waxida, benn ngi nii, loolu benn la. Beneen bi nag ne: wa amma al uxra fa innahu qaatala wa lam yasbi wa lam yaghnam, fala in kaana alladi qaatala kuffaaran laqad xalla sabyuhum wa ganimatuhum, wala in kaanu muminin ma xalla qitaaluhum. Ñu ne ko beneen bi mooy mi ngi nii xare na ak ñi mu xareel te nanguwul ci ñoom alal, maanaam jëlul seen alal, jàppul ci ñoom ay prisonnier. Te loolu lañ xamoon ci guerre. Guerre, bu fekkee yaa gañe, alal ja yaa ko moom, boo jàppee prisonnier dagan na. Ñu ne Ali nag deful loola lépp. Bu fekkee ñamu doon jàmmaar lool dafa jàpp ne ay yéefar lañ, kon seen alal dagan na ko, dagan na si ñoom mu jàpp ay prisonnier. Bu dee duñu ay yéefar, daganul woon kon mu leen di xare, daganul muy xare ak ñoom. Ñoom foofu lañ suba boobu mu ne seen bopp. Ibnu Abbas ne leen ñaar. Ibnu Abbas ne leen: hadihi thintaan, fama thalitha? Moom dafa bëgg a dajale lépp lu ñu am, après mu ñëw si benn par benn. Mu ne leen ñetteel bi mooy ban? Ñu ne ko: innahu maxa nafsahu min amiri almuminin fa huwa amirul kafirin. Ñu ne ko moom Ali ibn Abi Talib dane bu ko kenn tuddeeti amirul muminin, bu ko kenn waxati amirul muminin, kon kay moom mooy amirul kafirin. Bu nekkul njiitu ñi gëm kay, kon moom mooy njiitu yéefar yi. Lan moo tax muy tegg ci moom sant woowa nga xam ne Omar loolu lañ ko daan woowee amirul muminin, amirul muminin, Uthman loolu lañ ko daan woowee amirul muminin, moom Ali ñëw ne buñ ko waxati amirul muminin, kon kay moom mooy amirul kafirin. Xoolal seen kii istidlaal. Ibnu Abbas ne leen: a indakum siwa hada? Ndax am na yéen leneen lu ngeen revendiquer yu dul yi ñett yi? Ndax lii rek la? Qaalu xasbuna hada. Ñu ne ko yii doy nañu sëkk ñun, lii rek doy na. Mu ne leen: araaytum in qara'tu alaykum min kitaabillah wa min sunnati nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam ma yuraddu bihi qawlukum atardawun? Qaalu naam. Ibnu Abbas, xoolal fi mu leen di, mu ne leen: waaw, dama leen di laaj dara, ndax yii ngeen ma wax fii nii, yii ngeen ma wax yépp, bu ma leen indilee ci Alquran, indil leen ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy weddi seen wax yii nii, ndax di ngeen nangu? Ñu ne ko ahan kay, Alquran kay boo ñu ko indilee ñu nangu, ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma commencé si bu njëkk ba delluwaat ne leen: amma qawlukum xakkama arrijala fi amrillah, fa ana aqra alaykum ma qad radda xukmahu ila arrijal fi thamani rubci dirhamin fi arnab wa naxwiha min alsayd. Fa qala taala: ya ayuha alladina amanu la taqtulu alsayda wa antum xurum, ila qawlihi yaxkumu bihi dhawa cadlin minkum. Fa nashadtukum allah, a xukmu alrijali fi arnabin wa naxwiha min alsayd afdalu am xukmuhum fi dimaa'ihim wa salaaxi daati baynihim?
Ne leen indil luy daaneel seen wax yooyu yëpp, mu jiital ci benn, ne leen bu ngeen delloo ci Alquran di ngeen fekk foo xam ne Borom bi tabaraka wa taala jël na atte delloo ko nit ñi ci li ñu tuddee ki armal ba noppi bu rëbbee, te rëbb dañ koo tere ki armal ngir aj wala umra. Borom bi tabaraka wa taala ne yaxkumu bihi dawa adlin minkum, na ñaar ñu maandu ci yéen atte ci kooka, xool lan la rëbb ak lan lay tollool, mu jox ko atte boobu. Ibnu Abbas ne leen waaw, dama leen di laaj te Yàlla tax, atteloo ci loo xam ne am rëbb la, njomboor mooy arnab, wala loo xam ne sax rubu dirham mooy kaaru dirham ci am rëbb moo gën a yey, wala atteloo aw nit ci loo xam ne tuur deret daf saa nekk, maanaam sàmm deretu jullit ñi ak yéwénal diggante jullit ñi, lan moo gën a yey? Te fii Yàlla delloo na ab àtte ci nit ñi ngir ne kii dafa rëbb. Kon kay àtteloo nit ñi ci loo xam ne maanaam ak luy yéwénal diggante jullit ñi, ndéem ñaari kuréel yépp nangu nañ ñi àtte seen diggante, lan moo ci gën a yey? Yemul foofu, mu ne leen waar wa an taalamu anna Allaha law shaa la xakama wa lam yusayir dalika ila rijal. Te fii mu ne bu ko sooboon moom Borom bi tabaraka wa taala moom moo si atte wax ji jeex, waaye du ko delloo te bañ koo delloo ci nit ñi. Loolu benn la ci Alxuraan. Beneen bi mu ne wa fil mar'ati wa zawjiha, ci diggante nit ak soxnaam, Borom bi tabaraka wa taala jël na atte bi delloo nit ñi. Mu wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaaxan yuwaffiqi llahu baynahuma. Bu demee ba ñoom ñaar way dencante yi nekk bi neexatul, wuute am na, nañu wut xakam, mooy koo xam ne day àtte, ab àttekat ci famille ndaw si ak ci famille waa ji. Bu fekkee bëgg nañ rek yéwénal ak defar, Yàlla dina leen defal tawfiq. Mu ne fa jaala Allahu xukma rijaali sunnatan maadiya. Kon Yàlla jël na ab àtte delloo ko nit ñi, muy sunna soo xam ne maanaam lu Yàlla rëdd la. Bi mu leen waxee lii, bi mu leen tontoo lii ci Alquran, ne leen axarajtu an haadihi? Qaalu naam. Maanaam ndax lii doy na leen? Ñu ne ko waaw, loolu kay jeex na, maanaam pare nañ ci boobu. Mu ne leen wa amma qawlukum qaatala walam yasbi walam yagnam, wax ji ngeen wax ne moom dafa xeex ak aw nit te jàppul prisonnier, jëlul seen alal. Atasbuuna ummakum Aisha thumma tastaxilluuna minha ma yustaxallu min gayriha, fala in faaltum laqad kafartum wa hiya ummukum, wa la in qultum laysat ummana laqad kafartum, fa inna Allaha yaqulu annabiyu awla bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, fa antum taduuruuna bayna dalalatayni ayyuhuma sirtum ilayha sirtum ila dalala. Mun leen yéen da ngeen a bëgg jàpp prisonnier seen ndey ji di Aïcha, ñu def ko prisonnier de guerre, ngeen daganal ci moom lu ñuy daganal ci prisonnier, ndax ci lislaam bu ñu jàppee jaam ci guerre, kuñ jàpp ci guerre jaam nga, bu ñu séddalee mbir mi dagan na la comme sa soxna. Te xam ngeen mooy xare bii nga xam ne moom lañ doon wax sànq, te ñu junjuloon ko, moo doon Siffin. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ci geneen wàll gi la nekkoon.
Ali ibn Abi Talib nekkoon ci geneen wàll. Mun leen waa léegi imagine bu fekkee Ali, maanaam ñii mu jàmmaloon doon xeex, jàpp na ci ay jaam, sunu yaay jooju bokk ci, ndax dangeen koy jàpp comme jaam? Ñaareel, bu ngeen ko jàppee jaam, ndax di ngeen daganal ci moom li dagan ci mboolem prisonnier? Ñu ne teg. Mu ne leen, te muy seen ndey, seen ndey la, Yàllaa ko tuddee noonu. Bu ngeen waxee loolu, maanaam bu ngeen nee dangeen koy jàpp, di ngeen weddi Yàlla. Bu ngeen nee du seen ndey, di ngeen weddi te Yàllaa ko wax ci Alquran. Maanaam yéen ñaar yi, bu ngeen ci def rek weddi, bu ngeen ci def rek weddi, tànn leen benn. Ñu ne teg. Kon ñu ne lan moo tax Ali xare ak ñooñu te jàppul prisonnier wala jëlu seen alal? Te Ali ibn Abi Talib, bi ñu ko laajee ci ñooñu mu jàmmarloo woon, ndax da leen di yéefarloo, mu ne leen ñii suñuy mbokk lañ, ixwaanuna bagaw alayna, maanaam fitna moo waral lii, bu fekkul woon ñàkk pexe duñ jàmmarloo. Mu ne bi mu leen waxee loolu, fa nadara baaduhum ila baad, ñuy xoolante, kenn ku nekk di xool sa morom. Mu ne leen axarajtu min haadihi, ndax bii jeex na, génn naa si? Qaalu naam, ni bi kay pare nañ si. Mu ne leen li ngeen wax ne ñetteel bi ci ak tënk, dañu bàyyi kii pour mu jeexal affaire bi temps boobu bu ñëwee après ci jàngat bi. Mu ne leen li ngeen wax ne dafa effacé lii di amirul muminin ci boppam, ne tuddewul boppam amirul muminin, te xam ngeen xel. Mu ne leen bu ngeen ko xamale, dégg ngeen ne keroog Xudaybiya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Suhayl ibn Amr ñëwee, ki doon bind digganteem maanaam ak yéefar yi, pacte yooyu ñu signé keroog Xudaybiya, Ali ibn Abi Talib mii moo doon bind, Ali ci boppam moo doon bind. Moom la Yonent bi sallallahu waxoon uktub, bi mu ko ne bindal, hada ma salaha alayhi Muhammadun rasulullah. Ali bind ko, lii la Muhammad mi Yàlla yónni dëppoo ak Suhayl ibn Amr. Suhayl lànk ne bu ñu xamoon ne Yàlla la yónni kon duñu la xeex, effacé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inni la rasulullah wa in kadabtumuni, man Yàlla ma yónni, même bu ngeen ma weddee, ne Ali faral. Ali lànk ne du ko far. Ne leen maanaam ci ak tënk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Ali mu wan ko fan la nekk, mu faral ko boppam. Mu leen waa te Yonent bi moo gën Ali foofu, ndax da ngeen naan kon Yonent bi mu fare loolu ne moom Muhammad rasulullah nañ ko dindi, ndax loola wàññi ne dara ne rasulullah la ba léegi? Mu ne wa xayrun min Ali. Kon Ali bu ne nañu bàyyi wax amirul muminin, ndax tere na ko nekk ba léegi mumin? Mu leen axarajtu min haadi, ndax loolu day na leen? Ñu bi kay doy nañu, bi kay doy nañu. Mu ne moom Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu, fa rajaa min alqawmi alfaan. Munaadara gi, maanaam waxtaan wi bi muy jeex, 2000 ci ñoom ñoo fekk Ibnu Abbas. Wax nañ leen 6000 lañu woon, 2000 yee ñoom génn nañ ci ba set, ñëw fekk Ibnu Abbas. Wa qutila sairuhum ala dalala. Ñeneen ña fa desoon nag, ñooña la Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu jàmmar lool ca Nahrawaan. Ñu ëpp si ñoom ñu faat leen, ndax dañoo dëgër lànk seen pas-pas bu bon booba, yéefarloo Ali ibn Abi Talib ak saxaaba yam nekkaloon. Bal yemuñ ci lool, waali bi Ali tabboon ko tudde Abdullah ibni Xabbaab ibni al Arat. Abdullah dañoo dajeek moom faat ko. Boobu Abdullah moom am na ci ñu ne lahu ru'ya, gis na Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wuti nañ ci ak soxbaam, waaye min kibaari taabiin, papaam amul wuti ne saxaabi la, muy Xabbaab ibn al Arat. Dañ koo faat, soxnaam dafa ëmboon, dañoo xotti biir bi, génne doom ji. Da Xawaarij yi foo natt seenu mbon, ndax ñoom dañoo jàpp ne ay yéefar lañ. Loolu nag moo xiir Ali ci mu jàmmaarloog ñoom. Ci la jàmmaarloog ñoomee ci an Nahrawaan, faat ñu ëpp si ñoom. Moom la Ibn Abbas wax fi fa qutila sairuhum ala dalala, ñu dee ci seen réer googu noonu. Kon munaadara gi nii la ko alxaakim nettalee ba mu jeexalee, mu ne xadis bu wér la boo xam ne ala sharti Muslim. Kadalik borom xam bari wéral nañ ko, bokk na si ñoom al allaamatu al Albani. Lii mooy yaxu munaadara gi, waaye taxaw seetlu yi ak njàngat yi nga xam ne mënees na ko see def bari na lool. Du ñàkk insha Allahu taala si beneen jotaay ñu taxaw ci yenn yi ak xawaarij yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a génn ci lislaam, te du ñu mës a dañ ci kaw suuf. Saa suñ feeñee nag, maanaam du ñu mës a am shawka ak pouvoir, waaye dañuy feeñ ak a feeñaat rek, di feeñ ak a feeñaat, di feeñ ak a feeñaat, ak pas-pas yi nga xam ne moom lañ làmboo woon, mooy ay pas-pas yu bon. Xawaarij yu njëkk yi ak xawaarij yu mujj yi, yan ligne moo leen boole ak ban niroo la ñu am? Loolu insha Allahu taala bu beneen jataay amee ñu ñëw ci taxawaay yooyu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.